Asalaamaaleykum yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, ñi ngi dellu di leen nuyu, di leen dalalaat jàmm ci seen émission Gindeeku. Gindeeku, ni ñu ko waxee rek, saa su ne dañ fi waxtaanee lu nekk, di fi dalal ku nekk tamit. Loolu waral ci waxtaan daanaka yi ñu waxtaan ba pare, ñu bari am ci ñoo xamante ne daal gis nañ ci seen bopp lool ba di ci laajtewaat ay gëstu yu baree bari. Loolu waralaat rek ñu daal di doxantuwaat ñëw ba fii ci Yoff Apexi, centre médical Al Afia. Bu ñu waxee loolu nag, seen xel du dem ci kenn ku dul Cheikh Djibril Diallo. Laataa ñoo dugg ci waxtaan bi rek, gannaaw ba ma ko nuyoo ba pare, Cheikh Djibril, ma bàyyi la nga nuyoo ak internetu inforewmi.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu naa la soxna Fatima. Rabbi audu bika min hamadaati shayatin wa audu bika rabbi an yaxduruun. Waaw, tey ci détail bi ñu bëggoon ñu expliquer dëgg-dëgg mooy ci wàllum jigéen ñi nga xamante ni dañuy taxaw te fekk xamul lu koy waral, parce que dafa yaatu. Taxaw dafa am ñaari façon: dafa am jigéen boo xamante ni musul am doom, am jigéen yoo xamante ni aussi tamit mus nañ am doom, mais dañuy jékki-jékki taxaw te fekk duñ xam lu ko waral. Léeg-léeg shayatin yi dinañ bloqué règle yi, léeg-léeg shayatin yi aussi dinañ jël deret bi am yenn ci seen biir yi loo xam ne dañ ko ciy fatt. Léeg-léeg aussi dinañ gis tamit siti di ko def, léeg-léeg aussi dinañ gis aussi hémorroïde di ko def, léeg-léeg dinañ gis tamit ay genre fibrome di ko def, wala ay lu mel ni ay kyste.
Waaw Cheikh Djibril, comme ni nga ko waxee rek, daanaka dugg nga ci ba pare, muy ñu bëree bëri loolu nekk seen jafe-jafe ba jamono ji ñu toll nii, ba waral ñu ci laaj di ci ngir daal am ci saafara, muy wàllu taxaw bi nga wax, muy ñàkk am doom. Dina dal nag góor, dina dal jigéen, ba léegi-léegi sax ci biir kër yi, biir sëy yi, loolu dafay indi ay jafe-jafe bu baax a baax ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waaye dencante yi wala famille bi. Loolu waral ñu ñëw ci yow rek seet si la, ndax am na ci ay saafara. Mais laataa ñuy dugg ci saafara yi yooyu noonu, cause yi lan moo koy gën a faral di waral?
Waaw, xam nga dañ naan siti mooy ndeyu jàngoro yi, te siti amul ku ko dul am ci kaw suuf ku dul gaan. Gaan rek moo ko amul ci kaw suuf. Boo day xool siti ni muy manifesté ci yaram nit mooy day tàng. Bu fekkee nit ki da nga doon koo xamante ne kuy sëy, bu fekkee yaa ngi nekk ak sa jëkkër, parfois bu fekkee expert bi ñëw na toujours, dafa am loo xamante ne tàngoor bu nekk ci biir moom moo koy rey. Bu fekkoon da ko war a installé foofu, da ngay gis lépp da koy génnewaat. Dina dem ba benn instant tamit ku jigéen ki tamit dina ko commencé jàpp benn moment, dootul gisati règle am normal, te règle bi nga xamante ni deret dafa war a génn, bu génnul, bu taxawee rek kon dina am loo xamante ni da ko yàq ci biir. Parfois aussi nit dina dem hôpital, ñu defal ko ay écho, fekk duñ ko gis, fekk loolu noonu li koy waral mooy shayatin ñoo koy installé ci biir nit ki. Ku góor ki tamit aussi parfois mun na doon moom aussi tamit siti sonal ko. Mais da ngay gis léeg-léeg nit ñu bëri da leen dal, surtout jigéen da leen dal, sonal leen bu baax a baax. Ñu yaakaar ni léeg-léeg tamit nga gis tamit ñu yaakaar ni ku jigéen ki la, fekk di ku jigéen, fekk ku góor ki la. Moo tax tey jii nit lu gën mooy ñaari couple yi nga xamante ni sëy nañ lu mat un an wala lu mat 2 ans, gisuñ résultat, bu ñu demee hôpital gisuñ dara pare, ñoom ñaar ñëpp dañu war a ñëw consulter wu ci genre médecine traditionnelle et prophétique. Xam nga bu ñu leen consulter, xool li nekk seen yaram, dinañ xam carrément lii bu fekkee seytaan la dinañ ko xam, bu fekkee rab la aussi dinañ ko xam. Am na loo xamante boo leen koy traité, ñu ne ñu généraliser lépp loo xamante ni du siti def ci nit ak hémorroïde dañ koy dindi, dañ koy joxaale garab yi. Lépp loo xamante ni aussi du seytaan def ci nit ki tamit da koy génne. Mais dañu amaat ay antibiotiques yoo xam ne day nettoyer lépp loo xamante ni nekk ci biir biir bi, moo xam ci ku góor ki la, moo xam ci ku jigéen ki la. Te ku góor ki tamit dañ koy composé ay garab yoo xam ne da koy naan pour ndox bi gën a am dose bu normal boo xamante ni incha allah bu koy jël ci ni ñu ko expliqué, am yenn lekk yoo xamante ni aussi dinañ ko tere, bu ko jëlee ci kàttanu Yàlla incha allah dina am tawfeex. Ñoo ngi ciy faj te ñu ngi ciy gis résultat yu bëri incha allah.
Xam naa ni nga ko waxee, ndoxu siti, muy góor muy jigéen, bu ko jàppee dina ko mën na koo jural taxaw, maanaam ñàkk am doom, waaye itamit rab dina jàpp nit ba jural ko loolu tamit. Waaye bu loolu amee, comme ni nga ko waxee rek, bu ñu toogee lu yàgg wala ñu dem ci médecin gisuñu dara, ñu ñëw seet si ñu mel ni yéen. Léegi bu ñu ñëwee ci yéen, léeg-léeg faj bi ndax dina jafe, wala képp ku ko am rek am nga yaakaar ni dinañ mën nañ ko faj ba mu wér, wala parce que am ñoo xam ne loolu da leen di dal lu yàgg, dañuy dugg fu nekk faju ba sonn, mais dañ naan dara.
Waaw soxna Fatima, xam nga faj dafa mel ni wut alal rek. Yàlla fu mu ko tuddee rek foofu nga ko war a amee, te Yàlla bu tuddee nag war a am doom, ala kulli haal da ngay am doom, mais ci kaw nga sababu. Sababu nag bëri na ñoo xamante ni tey jii dañu bëri ay tappale, mooy borom marto yi. Boo ñëwee ci ñoom tey jii dinañ la carrément mun naa ko, fekk ñoom munuñ ko. Te toujours dañ naan nit lépp loo mënti def na nga ko teg ci yoon, mooy na nga ko jàng ba xam carrément di lan la.
Te booy faj nit ki aussi tamit, lu gën mooy nga toog consulter ko ba nga xam carrément lan mooy jàngoro bi. Xool tamit yenn garab nga ko mën a jox yoo xamante ni bu ko jëlee ci kàttan Yàlla incha allah, moo xam un mois la, moo xam 2 mois la, ci kàttan Yàlla incha allah Yàlla dina ko defal tawfeex. Mais toujours ñun bu ñuy traité lu mel noonu, couple bi lañu gën a soxla.
Ok.
Bu fekkee couple bi tamit nekkuñ fi, góor ki mën na faju actuel ba tane, ku jigéen ki tamit bu ñëwee aussi moom aussi ñu jox defal ko ay traitement. Bu fekkee dafa nekk extérieur aussi, mën nañ ko composer ay garab aussi, envoyé ko par GP wala par poste, ñu expliquer que ni muy jëlee garab yi, ñu koy suivre di ko mocc incha allah en distance par WhatsApp wala par imo wala par Viber ba Yàlla defal ko shifa incha allah.
Seeni clients yi ngeen di faral di am ci yu mel noonu moom daanaka daal ñëpp ñu ngeen jokkalanteel dinañ ci am tawféex daal.
Ci kàttan Yàlla incha allah.
Léegi à part ndoxu siti ak rab yi nga xamante ne dafay indi lu mel noonu muy taxaw bi, est-ce que am na yeneen cause wala moo xam ne daal day ñëw naturellement koo xamante ne dafay am naturellement?
Waaw, xam nga rab bu fiiree dëgg-dëgg, bu nekkee ci jigéen wala ku góor, day toog ci naq bi toujours. Bu fekkee ku jigéen ki day toog ci naq bi pare toogaal tam ci biir bi, comprendre? Moo tax parfois ku góor ki bu nekkee moom ba pare dootu sentir bànneex, tànk yi day diis. En même temps aussi lépp lu mu sëyoon tamit da koy ruyal. Boo xoolee ñu bëri, am na ñoo xamante ne tey jii bu leen rab jàppee dëgg-dëgg, bu ñu demee ba commencé sentir ni ëmb nañ, bu ñu géntee gis deret wala gént, am na ay façon gént yu fa bëri lu ñuy géntee noonu. Bu ñu ko géntee ba gis ko rek, dañuy gis carrément dañuy tuuru. Bu fekkee ku góor ki tamit dinañ la téye ba nga xamante ni yow dootoo mën a der soxna si, parce que shayatin bu nekkee ci nit day fiir. Fiir mooy lan? Du bëgg ngeen am doom, du bëgg aussi ngeen nekk ci jàmm ci côté boobu. Moo tax toujours nit ki di nga sëy lu yàgg, nga yaakaar lii xëy na ku jigéen ki la wala ku fekk góor ki, mais seytaan tamit dina dem ba partagé wu ci ñaar nit ki, comprendre nga, di dund ci seen biir naq yi wala di dund seen biir biir bi, xam nga, di utiliser yenn yi nga xamante ni mën nañ sëy lu yàgg fekk duñu am doom. Mais alaa kulli haal, lu ci mënta am, nit ki bu ñu ko consulter ba xam ni carrément lii mooy ndey jàngoro bi, incha allah rabbi am nañ garab spécialement pour loolu. En même temps tamit dañ koy mocc, dafa ko ñu naan xijaama. Bu fekkee dafa nekk extérieur tamit dañ koy composé garab yi, envoyé ko, ñu expliqué nu mu koy jëlee. Traitement bi dina diir un mois ba 2 mois incha allah rabbi ba Yàlla dafa ko tawfeex bismillah.
Ok. Mais à part loolu noonu yëpp, est-ce que am na ñoo xam ne yi ñëw naturellement rek ñëw ñàkk am doom te naturellement daal duñ ko mës a am, loolu am na wala?
Waaw, loolu tamit am na. Yàlla moom.
Mais bu leen ko xoolee da ngeen koy xam.
Non, mais da nga koy consulter nga xool, boo ko toppee ba benn moment après, l'essentiel loolu da doon loo xamante ni Yàlla moo ko mën a xam, mais nit ki mënoo koo xam.
Ok.
Man xaw ma ndax dinaa yeewu suba wala duma yeewu suba, mais l'essentiel li nga xamante ni jàng nañ ko, li nga xamante ni aussi tamit moom la Alxuraan jàngale ak sunna, dinañ ci topp ba nga xamante ni liñ ci Yàlla may ñu jël daal. Mais bëriwul lu ñuy gis cas yu mel noonu, mais alhamdulilah Yàlla moo ñuy suturaal ci lu mel noonu bu baax a baax.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi, yenn ñaa ngi jóge Gambie, yenn ñaa ngi jóge ay côté Seedo, ay dëkk yu sori, di ñëw ñu leen traité te di gis résultat bu baax a baax incha allah.
Kon daal su ma la déggee, couple bi nga xamante ne dañoo toog amuñu doom, soit ñu taxaw, mën na nekk góor, mën na nekk jigéen, souvent dañ koy jiiñ ñu jigéen ñi. Kon donc yow li nga leen di conseiller mooy couple bi ci boppam nañu àndandoo ñëw nga consulter leen xool, bu dee ku góor ki la mu faju, bu dee ku jigéen ki la mu faju.
Waaw, loolu moo gën, parce que boo xoolee tey loolu yàq na sëy yu bëri. Ñenn ñi parfois dinañu ko jigéen ki la, xaw ma nan la ko olof di waxee, am na benn mot bu ñu koy wax ci pël mooy aabaay, ñu ne kii dafa ay gaaf, wala ñu ne kii rab bu bon la amee, wala kii bëggul am doom, parce que dañuy gis cas yu mel noonu yu bëri. Ku góor ki dina dem ba benn instant jàpp ne ku jigéen ki amaana lu muy liggéey moo tax moom bëggul am doom, wala amaana moom ci boppam bëggul ku góor ki moo tax nangul am doom, wala ñu jàppee ko dafa bon, parce que seytaan mooy jouer rôle yooyu, parce que ci biir xel yi lay dox, yaa ngi dégg, di jéem a jaxase, parce que loolu moo ko tax a jóg. Mais toujours nit ki loolu bu leen dalee, yow ànd ak sa xel ak sa sago, nga dem xool ñi nga xamante ñoo ngi koy faj ci ni ko Alxuraan jàngale ak sunna nu mu ko jàngale, wala nga dem ci kër docteur yi incha allah. Lu ci mënta am ñoom bu ñu la waxee lu ci nekk, ñun boo ñëwee ci ñun incha allah ñu leen ci jàppale incha allah.
Dëgg la, te Cheikh Djibril moom mel na ni garab yi nga xamante ne moom lay fajee yu mel noonu moom yëpp yaa ko composé sa bopp, n'est-ce pas?
Waaw, loolu ñu ñoo ko composé suñu bopp, te lépp aussi plante naturelle la.
Est-ce que mën nga Ndax mën nga ñu ci wax waa garab yi?
Yii nii da doon lem boo xamante ni ñoo ko composé comme genre mel noonu, comme bii nii ñoom ñaar avant ñuy ànd dañ koy jël. Aussi tamit fekkee ku jigéen ki la ak ku góor ki, bu fekkee fii lañ nekk dañ leen mocc, bu fekkee extérieur lañ nekk aussi dañ leen mocc, mais dañ leen defar ay maal Quran, mooy eau coranisée yoo xamante ni yu ñuy sangoo ak ay garab yu ñuy suuroo ak ay pommades yu ñuy diwoo.
Ok.
Aussi tamit am doigt yoo xam ne dañ leen koy jox avant ñuy ànd tamit ñu koy jël, te aussi tamit ñuy ànd ak njàpp tout le temps. Loolu bu ñu koy jëlee waa ak mocc, parce que lem bii nga xamante ni garab la boo xamante bu ñu mélangé aussi tamit dañ ko mocc te efficace na trop incha allah ci côté boobu.
Ak mocc bi boole kook góor jigéen ñëpp ñu koy utiliser.
Waa bii nag ku jigéen ki moo koy utiliser, mais am nañ garab yoo xamante ni aussi tamit boobu ku góor ki moo koy utiliser, mooy bii pour ndox bi gën a mën a dosé wu normal.
Ok.
Moom bii la ñuy boole. Te bu ko jëlee incha allah dina gis tawfeex baax te ndoxam dina normal incha allah. Lu ci des tamit dañ koy composé ay garab siti bi ak hémorroïde bi. Dañuy généraliser daal lépp daal. Produit yi nga xamante ni moom mooy dindi lépp lu mel noonu ci kàttanu Yàlla incha allah. Ñu tekk ci yoon ba Yàlla may ñu tawfeex incha allah.
Bu dee li nga xamante ne wàllu rab moo leen ko jox tamit, loolu dafa am garab spécial pour ñoom wala ba tey?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, comme dafa am yoo xamante ni dañ ko mocc. Comme karité bi ay composant la, huile d'olive, huile habatu sawda ak huile d'argan. Ba pare dañ ko mocc ayat yi nga xamante ni Yàlla day suturaal nit ki ci loolu. Lu ci des aussi tamit dañuy def ay eau courantise joxaale ko ak yoon lu muy suuroo. En même temps dañ koy mocc aussi. Chaque semaine dañ koy mocc ba Yàlla defal ko tawfeex. Mais bu fekkee fii la nekk, dañ koy defal lu ñu naan xijaam, mooy acupuncture, pour dindi yenn deret yu bon yi wala yenn tooke yi nga xam ne dafa nekk ci moom. Bu fekkee extérieur la nekk tamit, dafa am garab bu ñu koy jox boo xam ne bu koy naan incha allah day raxas lépp lu nekk ci biir. Comme garab bi ñu naan sanamaki, bu ñu koy jël incha allah, infusé ko naan ko, day raxas lépp loo xamante lu nekkoon ci biir bi. Moo xam liggéey la bu ñu defoon ci moom pour mu bañ a am doom, moo xam li nga xamante ne shayatin yi dañ ko installé ci biir bi, moo xam constipation moo ko doon jàpp ba tey ndigg bi, moo xam yaatu na daal loo xamante ne garab la boo xamante ni yent bi day digle bu baax a baax nit ñi di ko naan.
Te yëpp daal yaa koy utal sa bopp.
Waaw, yëpp incha allah ci dëkk bi lay sax te ñoo ngi koy wut te ñoo ngi koy jox nit ñi te ñoo ngi ci gis tawfeex baax a baax incha allah.
Dëgg la, te yow si ay client danga leen di topp ba moment bi nga xamante ne wér nañ daal.
Waaw, ñun dañuy suivre suñu patient parce que nit mënoo ko faj ci mën nga faj nit ki ci benn jour Yàlla barkeel ko, mais lu ci gën mooy nit nga suivre ko, di ko topp, di ko tette ba Yàlla defal ko tawfeex moo gën par rapport ak ñi nga xam dañuy composé rek jox la ñu ne waa demal Yàlla baax na.
Dëgg la.
D'accord, Yàlla baax na, mais di topp nit ki ba nit ki am tawfeex moo gën daal incha allah.
Dëgg la. Kon daal Cheikh Djibril daal, képp koo xamante ne danga am jafe-jafe ci wàllu woowu, muy wàllu taxaw, wàllu ñàkk am doom, muy góor muy jigéen, donc ku mu ci soxal daal, bu ñëwee ba ci yow, yow di nga ko xool, consulter ko, xool ndax lii moo ko jàpp wala lii la, ak traitement bi naka lay demee daal ci fànn wu nekk ba suivre ko ba muy am tawfeex.
Incha allah rabbi.
Cheikh Djibril, ma bàyyi la rek nga wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu bu mujj bu ñuy wax mooy secret bi nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ci tàndarma. Mu ne képp koo xamante ni kuy lekk tàndarma bu am doom bi juróom-ñaar par bés nga yéene, seytaan du la mënal dara, njabar aussi du la mënal dara. Te aussi loolu tamit baax na trop ci jigéen buy ëmb tamit. Bépp jigéen bu ëmb boo xam bu koy lekk, Yàlla dina oyofal buy am doom, te en même temps Yàlla dina dëggal tamit doom bi. Tàndarma dana loo xamante ni lu muy traité ci nit ki dafa bëri. Te loolu nekk na loo xamante ni jafewul, juróom-ñaar tàndarma nga koy lekk par jour baax na. Te jullit bu nekk normalement war na mën a nekk sa kër lii di tàndarma, lii di lem war na mën a nekk sa kër, lii di xabatu sawda aussi mën na nekk, war na nekk sa kër, ak lu ñu naan huile d'olive mooy zeytun, comme huile bii nga gis nii mooy huile zeytun. Alxuraan même boo ko jàngul, waa bii dañ koy toggee, dañ koy naan, xam nga dañ koy boole, bëri na daal incha allah. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla def ko ci réew mi jullit ñëpp incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ni ngeen ko déggee rek, ñu ñëwaatoon fi rek Yoff Apecsy, seet si fi ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Djibril Diallo ci wàll wi nga xamante ne foofu la nekk, foofu lay yëngu, waaye tamit di ci baaxee askan bi ba kenn ku ci nekk jafe-jafe boo am, Yàlla mën leen dimbali daal ba boo leen ko seetsee ngeen mën ci am saafara. Li ñu doon waxtaanee dégg ngeen ko, muy wàllu taxaw, wàllu ñàkk am doom, muy góor muy jigéen. Lim ci wax yépp tamit dégg ngeen ko, muy cause yi nga xamante ne dina ko faral di joxe, lu mel ni ndoxu siti wala lu mel ni ay wàllu rab ak yeneen ak yeneen. Ku mu ci dal daal, boo ñëwee ba ci moom ba mu xool la, moom dina la wax lii ak lii moo la ko teg wala lii ak lii mooy cause bi, ak xool ban yoon la war a mën a jaar ba bu ngeen jëflante Yàlla mën leen indil saafara. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen émission Gindeeku. Amoon mbégte lool jàkkaarloo ak yéen, présenté leen ko ni ñu koy defee saa su ne ci seen site bi ngeen tàmm seen bopp, www.inforewmi.com. Di ko jaajëfal bu baax moom itamit Cheikh Djibril Diallo ci disponibilité bi nga xamante ne saa su ne rek mi ngi koy am lépp rek ñeel lu yitteel askan wi. Kon ñu ngi leen di wax rek ne fii lañ leen di tàggoo, di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.